Sëñ Ngaaka yi daf ko audio, déglu leen sëñ Ngaaka yi lu mu ko wax.
Waa Adamo, Adamo yow, salaamaaleykum. Balaa may wax, Adamo, li ma dégg dëgg la. Fekk yow Baye Ndiaye woowut la démb, yónneewut la xaalis démb, nga ne moo la yónnee. Loolu audio bu yàgg la. Ginnaaw ñu ne Kaliphone daf laa défier, te boo ko génnee mu tëj TikTok am, te yow yaay aada preuve.
Waaw.
Ana preuve yi?
Waaw, ana preuve yi?
Nde fooguma ne di nga toog nii wax lu la neex ne waa den la fay te kenn joxu la xaalis.
Waaw.
Dimbale ma, lënt naa de, xaw ma fu may teg suma tànk.
Sëriñ Ngaaka yi daf ko ne Kaliphone daf la défier, mais bu ñëwul sax publier ko TikTok am, ne yónnee sëriñ Ngaaka yi, mu ne sëñ Ngaaka yi Kaliphone maa amul jotam, xoolal lii ak lii ak lii. Mais xaaral ma xool lan la tontu sëñ Ngaaka yi, audio yi daf bëri, xaaral. Déglu leen sëñ Ngaaka yi ba mu ko waxee Kaliphone dalaa défier. Déglu leen lu Adamo tontu, déglu leen.
Yéen nag am ngeen droit live sànni ma ay
Dégg oh du bii, xaaral, déglu leen lu mu tontu.
Wax ji tëj naa ko tey, ñi ma ko seqal ñoom xam nañ maay kan. Tant que kenn si ñooñu génnul défier ma, man Adama, aw ma lu may wax ak.
Dégg nga, mu ne wax ji tëj naa ko tey. Sëñ Ngaaka bi audio ko ne ko yow Kaliphone da la défier, nee na boo andee preuve mu tëj compte TikTok am, mu bàyyi àdduna. Lu mu waroon tontu mooy sëñ Ngaaka yi preuve a ngi ni, du ma toog TikTok nag di wax, mais yow sëñ Ngaaka yi preuve a ngi ni, mu yónnee ko capture bi. Mais mu ne wax ji pare naa si. Déglul.
Bu leen neexee ngeen weddi ma, bu leen neex.
Attends, xaaral, bii déglul.
Wax ji tëj naa ko tey, ñi ma ko seqal ñoom xam nañ maay kan. Tant que kenn si ñooñu génnul défier ma, man Adama, aw ma lu may wax ak Kaliphone ak keneen ak keneen, noonu la demee. Jërëjëf.
Dégg nga, mu ne fii ak ñooñu défier wuñ ko, ñooñu amuñu jot boobu ba léegi défier wuñ ko, waxuñ si moom sax, ñooñu duñ ko jox importance. Mais Kaliphone moo la défier, mais Kaliphone n'est pas n'importe qui si TikTok bi nag, sa moromu tiktokeur la, koo xam ne moom nga jël comme rival, lu mu am nga mer, li mu wax nga mer, bu ñëwee gis may kaa sax day siisu. Léegi nag Adamo audio nañ ko ne ko Kali da laa défier, li mu waroon wax mooy Ahmed Cissé, Kali aw ma jotam, preuve ngi nii, lii du appel démb mu captural ko, lii du Wave bu dugg démb 1 million mu captural ko, yónneewu ko. Mu ne ñële lay xaar ñu défier ko, mais ñooñ duñ ko défier. Waaw, léegi ñu déglu. Ngaaka lii la ko tontu, déglul Ngaaka ne ko nii.
Ah, kon baax na. Am foogoon ne ña ngi ko seqaloon yéen seen diggante, man laajuma loolu. Li nga génnee ci askan wi, audio boo seqoon ak ñoom ne lii den la ko jox, nit génn défier la, ñoom ñu ne joxuñu la. Leeral boobu laa doon laaj man, mais pas li nga sekk ak ñoom. Loolu kay du suma affaire. Comme man li ma sekk ak ñoom lu mu doon tee sa affaire rek. Xaw ma da nga déggut laaj bi, xaw ma da nga amul laaj.
Dégg na ko.
Ci tey bi noo ko gisee?
Ngaaka dégg na la. Déglul Ngaaka. Ngaaka nee na xam na ni day fen, déglul Ngaaka.
Moom xam na ne dafay fen, waaye Adama xam na ne day fen. Li ma ko tiiñal nii moom rek bu amoon preuve daf ma koy wan, parce que lu nekk daf ma koy wax ci ron.
Waaw.
Mais gisoon nu mu ci génnee.
Waaw.
Ay mën ngeen a live dal ma, ma ne ko man du ma live dal la.
Déglul, mu ngi am jot di tontu Ahmed Cissé de, naan Kaliphone ay def loolu. Déglul, déglul.
Kaliphone xam nga jikkoom.
Déglul, déglul, déglul.
Kaliphone mooy def loolu.
Waaye kii di ma woo nii moro oh, may ma tuuti. Déglul fii, déglul. Kaliphone ay def loolu, déglul.
Kaliphone mooy def loolu.
Parce que Kaliphone dafa jaxasoo ci kaa bi, day wut lu mu am, te ay mbokk béti ñoo may woo nii pour bëgg a dugg ci live bi leeral ay mbokk béti.
Dafa duulati ne ay mbokk béti ñoo ko woo. Ma ne ko barki yonent lay fen. Bu ko mbokk béti yi woowoon rek mu taal live. Mbokk béti yi dinañ gis Adamo lu mu yàq béti yëpp. Ay mbokk béti woo ko pour ñu dugg live. Gis nga beneen fen bi. Ay mbokk béti bu ñu woowoon live Adamo day ñëw samp. Déglu.
Kaliphone xam nga jikko boppam lay jéem a lijjanti. Waxam yooyu da nga koy seetaan nag, dafa jaxasoo ci kaa bi, xamu ci dara, moom na lijjanti boppam nag. Yow xam nga jikkoy Kaliphone moom lay.
Xam nga ni yii yëpp audio ngay audio, mais wanel preuve rek. Kaliphone boppam lay lijjanti, lijjantul boppam, wanel preuve. Kaliphone preuve la la laaj, c'est tout. Déglu.
Pare fan yi dama koy bëgg a rey. Fan yi gisul dara, day jaxasoo ci kaa yi, amatul visibilité.
Déglu. Déglu. Dégg.
Léegi day préfère tontu ma, défier ma pour ma gën di wax ak moom. Noonu boo ko defee da ngay cuune.
Déggal.
Da ngay wax li ngay wax pare nekk ci leneen.
Ah.
Tas dëkk bi nekk ci leen bàyyi.
Nee na bu ma tontoo day cuune. Nee na man temps yi aw ma buzz. Man ñaata nit amay seetaan tout le temps? 3000, 4000 seetaan ba 5 heures du matin. Ñaata personne a toog du 4600 ba 4 heures et quelque. Lii laay am tout le temps, musuma am 50 000, 100 000. Man li ma toll laay am bés bu ne. 3 heures, 2 heures du matin, 2000, 3000, 4000. Ba weeru koor bi taxee ba léegi musul wàcc. Mu ne Kaliphone temps yi amul buzz. Déglu wax dof yi. Yow dañ laa défier, doo ñëw si défier bi.
Kaliphone xam nga jikko boppam lay jéem a lijjanti. Waxam yooyu.
Audio yi bëri yëpp jaru ko. Déglul.
Pare fan yi dama koy bëgg a rey. Fan yi gisul dara, day jaxasoo ci kaa yi, amatul visibilité. Léegi day préfère tontu ma, défier ma pour ma gën di wax ak moom. Noonu boo ko defee da ngay cuune. Da ngay wax li ngay wax pare nekk ci leneen.
Déggal.
Tas dëkk béti mim ne da koy invité mooy ñëw ci live am. Dee ko seetaan ndax béti dina dugg moom Kaliphone ci live.
Ah. Ah mais yow lii du dara, yow ngaaka ah. Ngok ngaaka lii du dara ah. Yow tamit, yow tamit lii du dara ah. Yow ay vocalu Adamo saagoo fi xasu fi nit ay loolu du problème ngaaka ah. Yow xam nga loolu, laaj naa la fii si live bi nga ñëw def jàngal ay audio Kaliphone yoo play wala audio Adamo loo play, jëwoo fi nit, wax fi lu nit, entre ñun lañ doon wax ah, loolu du problème. Est-ce que yaa ngi dégg lu mu la yónnee la? Donc wuy sama ndey, lii duma ko ree tey. Wuy ayooy, Adamo mu ngi audio. Wuy sama ndey.
Kali mi ngi noonu laay faatal, dégg nga.
Ah.
Après nga ne lii moom ay montage la, du ay wax, dégg nga.
Ah.
Yow yaa ma xamul, mais Baye Ndiaye xam na man maay kan. Fexee la loo ciy defati ba pare.
Connected.
Wuy.
Wala moom mu jéem laa yónnee benn audio nga xool, dégg nga. Ok, comme que ba nga déggee ripaas ba tey, ba nga déggee ripaas ba tey da ngaa tiit parce que yow ripaas lay dundal ak xaalis.
Ah.
Serigne Babacar seede na ba man na may def live yow Kaliphone di la tontu ci ay détails, mais ñi ma amal bu wax maa ngi wax ak ñoom, man aw ma sa jot.
Ah.
Yàlla naa suul sama ndey, man maa la ko waatal. Audio yi pale ko fu ne, Serigne Babacar nag seede na ko, da nga xamul rek.
Ah.
Kali man du ma la may visibilité nag, doo yow du man. Kali du ma sa morom, visibilité doo ko am ci man. Yow laay fal ba suba di wax rek, man may job li may job. Waaw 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 waaw, bul bi maa ko yore de, nu ma neex laa koy tourné man Adama, nu ma neex. Yow ngay tarara yi rek te doo ci mën dara.
Ah.
Salaamaaleykum waay.
Adamo nag, Adamo nag maa la mag. Adamo de moo dem defari benn montage. Déglu leen lu mu wax, déglu leen.
Bàyyi nu mu demee, maa ngi lay woo sànq ba tey de, waaye jëloo de, maa ngi lay woo sànq ba tey.
Adamo, lan moo xew? Ba jàmm la, lu xew?
Du dara, lii dal vidéo ma la yónnee Kaliphone Sall moo doon live di wax ci man, di wax ay affaire yu Wave ak yooyu, di ma jéem a def yi, mais man naa ko du ma la tontu. Man mi ngi tudd sa tur nag, ndax damaa foog ni daa ko yónnee ay Baye Ndiaye ak yooyu yëpp lay wax di tudd sa tur. Ma ne ko man ñi ma seqal kaa bi tant que génn ñu wax dama génn defiyee la. Waaw waaw, bu dee nag yaa ko yónnee xaw ma nag, ndax mi ngi live di wax rek tudd sa tur.
Adamo, gars yi dañuy tooñ rek, gars yi day saa yi ñun rek lañ yàkkamte quoi, mais taw feex, sant Yàlla.
Ah kon baax na, kon jërul ma ci sori. Man tàntu man ñooñu duma leen tontu sax, aw ma seen taa. Kaa bi nag moom close naa ko, débat bi tëj na, dootoo déggati ma wax ci kooku koy man maa la ko wax.
Ah non, Adamo tegoon naa ne muus nga, ndeke yow muusoo. Adamo xoola montage bii rek, audio bu yàgg fu mu ne Baye Ndiaye nuyu naa la, Baye Ndiaye tontu ko kii naa la, mu laajoon Baye Ndiaye si ay affaire yu yàgg, Baye Ndiaye naan ah dañuy tooñ rek. Mais boo ne Kaliphone mooy kii, Baye Ndiaye waroon na ne ah Kali de day ruube nii rek wala Kali de ñu xam lu bees la. Adamo yaay dof dëgg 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 dëgg. Kañ nga audio Baye Ndiaye léegi-léegi ci guddi si 5 heures du matin Baye Ndiaye tontu la. Te ku dégg xam ne biir wi oto mu ngi daw. Heure bi Baye Ndiaye war a nekk ci biir këramam di xëdd. Déglu leen Baye Ndiaye ba muy wax, te léegi la ma ko yónnee de, léegi la ko posté TikTok am. Adamo yaay dof dëgg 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 dëgg, yaa wéradi. Booy yow yow yow, kaay jébbalul may sa baay. Saagawu ma, xulóowuma, mais Baye Ndiaye buy wax da ngay dégg bruit ay oto yuy daw. Mais xanaa Baye Ndiaye heure bi 4h33 du matin dina nekk këram di waajal xëdd, weeru koor la ñu nekk, nit du dem fenn. Déglu leen montage bi, déglu leen, ma wax leen montage bi, déglu leen.
Bàyyi nu mu demee, maa ngi lay woo sànq ba tey de, waaye jëloo de. Maa ngi lay woo sànq ba tey.
Lii nii si guddi si la Adamo moo nekk këram, déggu leen benn bruit. Day jël téléphone am, xoola audio. Léegi bu jëlee audio ba mu jëli ji audio Baye Ndiaye bu yàgg, daal di sélectionné, enregistré. Léegi lu gën a wóor, Adamo, bu dee audio bi tey la wala démb, ni nga jëlee photo Baye Ndiaye dugal ko sa TikTok, mais wonal Sénégalais yi sa compte WhatsApp wala comme nii nga won nit ñi. Xam nga tey a ngi nii, xool leen, gis ngeen aujourd'hui la lay bind 5h30, yeneen gis da lay bindal heure. Gis nga ko, xam nga Adamo moo envoyé nii, xoola da lay bindal heure, dugal ko sa TikTok. Dugalal bi nga envoyé Baye Ndiaye audio ak Baye Ndiaye boobu la tontoo audio, nga dugal ko sa TikTok. Barki alxuraanul karim doo ko def. Boo yow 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 ab dof nga di ndeke. Jàpp naa la si bee wax sénégalais que audio wuñ la, nga ñëwaat nga gën a daanal sa bopp. Bu fekkee Baye Ndiaye audio na la démb ak tey jii, yàlla bu ma gisante ak yonent yàlla Muhammad. Non, kon yow wéro li ngay toog di audio Baye Ndiaye. Kaliphone lenn la la défier. Da nga toog devant tous les sénégalais, Adamo, xuloowuma de, da nga toog devant tous les sénégalais nga ne sénégalais yi Wave bi dugg na, nga ne Baye Ndiaye dugg na, dugg na. Kaliphone mu ne la dugal sa Wave comme ni ma montré léegi léegi sénégalais Wave, dugal sa Wave, dugal sa Wave, nga wone reçu 1 million. Loolu laa la laaj. Ni nga jëlee photo Baye Ndiaye dem publier ko sa compte TikTok, loolu yëpp day yàggal. Li ma la laaj c'est simple. Démb jot nga Wave 1 million, jëlal loolu kuppati ko, ñu gis hier moo nekkoon mardi si guddi à 23 heures reçu 1 million. Même bu dee du Baye Ndiaye moo la ko envoyé ak numéro Wave bu la mënti yónnee ci àdduna, loolu rek laa la sant. Beneen bi tamit, comme Baye Ndiaye dala audio démb si guddi ne la xaaral ñu la koy dugalal, après mu audio wàlla ne la jot nga, postel ñu loolu sa TikTok. C'est simple. Temps bi nga jël dem di monter ji def vidéo Baye Ndiaye bi sa compte naan kon leer na kali ripaas laay wër, lii yëpp ngay bind ak di audio. Ay sa saa boo daanoo nangul daanu nga. Man dam la waatal ci barke alxuraanul karim, boo ma tegalee loolu, bu fekkee du ma tëj sama compte TikTok, yàlla bu ma njëriñu sama àdduna ak sama laaxira, sama àdduna ak sama laaxira. Léegi déglu leen nu mu monté audio bi, déglu leen fii, déglu leen, déglu leen.
Bàyyi nu mu demee, maa ngi lay woo sànq ba tey de, waaye jëloo de. Maa ngi lay woo sànq ba tey.
Adamo, lan moo xew? Ba jàmm la, lu xew?
Mais boo audioé Baye Ndiaye ne ko maa ngi lay woo sànq ba léegi, Baye Ndiaye war na la tontu ne la Adamo dama jàppoon wala nekk moon en ligne, parce que yow da nga ko ne yaa ngi koy woo sànq ba léegi jotoo ko, moom waru la tontu lu xew. Li mu la war a tontu mooy Adamo nekk moon en ligne, wala Adamo dama doon naafila, wala Adamo dama jàppoon. Loolu mooy lu cohérent. Boo yow wéro, yow ko yeb ñun ngay defante de ñun si affaire kii. Yow xale nga nag yow, waaye yow booy lii nii sax bëgguma kon, waaye boo poussé naa la ngay dem di monter ji di dugal sa TikTok. Yow concours. Déglu, déglu leen, déglu leen.
Bàyyi nu mu demee, maa ngi lay woo sànq ba tey de, waaye jëloo de. Maa ngi lay woo sànq ba tey.
Adamo, lan moo xew? Ba jàmm la, lu xew?
Waaw.
Du dara, lii dal vidéo ma la yónnee, Kaliphone Sall moo doon live di wax ci man, di wax ay affaire yu Wave ak yooyu, di ma jéem a def yi may man naa ko du ma la tontu.
Waaw.
Man mi ngi tudd sa tur nag, na damaa foog ni daa ko yónnee ay Baye Ndiaye ak yooyu yëpp lay wax di tudd sa tur. Ma ne ko man ñi ma seqal kaa bi tant que génn ñu wax dama génn defiyee la. Waaw, bu dee nag yaa ko yónnee xaw ma nag, ndax mi ngi live di wax rek tudd sa
Adamo, gars yi dañuy tooñ rek, gars yi day saay, ñun rek lañ yàkkamte quoi, mais taw fe.
Gars yi dañuy tooñ, mais Kaliphone tooñul Baye Ndiaye. Adamo wéru. Lii lu yàgg la woon. Ay nit doon di wax si ñoom Baye Ndiaye affaire lamb jeeg ay nit dee nañ seeg patati patata. Lamb ji passé, ay nit toog naan ñoom Baye Ndiaye nit bu deewee pati pata, mu ne nit ñi dañuy tooñ. Mais Kaliphone tooñul Baye Ndiaye, saagawu ko, xasu ko, lu rafet la wax si Baye Ndiaye.
Lu rafet la wax ci Betty. Kon boo demee nga ne Baye Ndiaye moo la audio naan gars yi dañuy tooñ, yow da nga ko ne Kaliphone mooy kii, munoon na la ne Kaliphone daf may tooñ, mais gars yi dañuy tooñ. Gars yi dañuy tooñ veut dire beaucoup de personnes qui parlaient. Kañ la nit ñi waxoon mooy làmb ji ba amee nit ku dee. Yow yaa wéradi. Neel ki la defaral kii bi montage bi, saagal ndem waay, ne ko booy kattal waay, tojal sa waay kali ni nga ko defee daanalaat nga ma muy deux fois 2-0. Yow danga ko ne Kali liiral audio bi, Kali moo si wax, mais Baye Ndiaye dina ne ah Kali de yónni mu ko, parce que da nga doon leerlu, da nga ne ndax Baye Ndiaye moo sant Kali. Baye Ndiaye dina la ne Kali yónni mu ko, Kali de moom moo xam rek di wax. Da nga si dégg turu Kali force, parce que Baye Ndiaye mu ngi si TikTok, ay frère Baye Ndiaye ñu ngi si TikTok, ay jabaru Baye Ndiaye ñu ngi si TikTok. Nekkal nit booy, ñun ñoo la njëkk si gem bi yi ngay jaay nii. Ay yow xale nga nag, yow tam xam nga, waaye ñoo la mag. Année bu ñu juddu ngaa kay juddu si, parce que Baye Ndiaye fii dafa nii xool ko waye supprimé na ko te xamul ne am naa vidéo bi. Wuy sama ndey, wuy wuy sama ndey kat, wuy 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 sama ndey, wuy supprimé na vidéo ba, wuy sama ndey, vidéo supprimé 5h29 la ko envoyé, il est 5h39. Lu tax ko supprimé ko? Parce que bëggul ma koy play di playaat te xamul am naa ko bu yàgg. Xoolal, yónnee na beneen audio 5h 5h39. Déglu leen audio bi, déglu leen, déglu leen.
Ilimaan nee na naa dindi lépp. Ilimaan woo na ma ne naa dindi lépp. Yow buñ la yónnee da ngay defee, da ngay sonn.
Déggal fen yi. Déggal fen yi.
Da ngay sonn.
Mu ngi tuumaal Eliman, nee na Eliman nee na naa dindi lépp.
Yow xaalis ngay wër.
Déggal sama gaay, Eliman dala mën a dindiloo vidéo nga dindi vidéo. Vidéo bi li nga fi wax aayut, saagoo fi nit. Kon Eliman du la dindil ay vidéo heure bi. Bul tilimal Eliman, bul tilimal Eliman. Bu doon dañoo teg vidéo saaga, Eliman woo la ne la booy bàyyil saaga yi, Kali sama booy la. Mais waxoo fi dara lu aay, da nga doon seetal sa der, da nga doon seetal sa der. Li ma toog di tegaat vidéo bi di ko décortiquer moo tax nga supprimer vidéo bi. Vidéo bi am naa ko bu yàgg, xaaral ma tegalaat la ko, xaaral ma tegal la vidéo bi doom lay. Non, eh waay doom see, doom see, da nga nelaw booy, sama frère nga, sama rakk nga, da nga nelaw. Jël leen, jël leen vidéo bi.
Bàyyi nu mu demee, maa ngi lay woo sànq ba tey de, waaye jëloo de, maa ngi lay woo sànq ba tey.
Adamo, lan moo xew? Ba jàmm la, lu xew?
Lan moo xew? Waaw.
Du dara, liiral vidéo ma la yónnee. Kaliphone Sall moo doon live di wax ci man, di wax ay affaire yu Wave ak yooyu, di ma jéem a def yi may man naa ko du ma la tontu. Man mi ngi tudd sa tur nag, ndax damaa foog ni daa ko yónnee ay Baye Ndiaye ak yooyu yëpp lay wax di tudd sa tur. Ma ne ko man ñi ma seqal kaa bi tant que génn ñu wax dama génn defiyee la. Waaw, bu dee nag yaa ko yónnee xaw ma nag, ndax mi ngi live di wax rek tudd sa
Déggal.
Adamo, gars yi dañuy tooñ rek, gars yi day saay, ñun rek lañ yàkkamte quoi, mais taw feex, sant Yàlla.
Dégg. Dégg.
Ah, kon baax na, kon jërul ma ci.
Dégg, dégg. Ah, kon baax na, jarul ma si kii booy wéro. Baye Ndiaye mu ne gars yi dañuy tooñ. Yan gaa ñoo ko tooñ? Yow da nga ko ne Kaliphone mooy live. Kaliphone c'est pas des gars, benn nit la. Adamo xale nga. 3-0 effacement bee ko andi 3 nag, supprimer bee ko andi 3. Waaw, dañoo woor nag, bul mer. Supprimer bi moo ko andi 3. Man dama laa défier, yaa ngi suivre live bi. Damaa dugal vidéo sama compte, ma ne la, ma ne la xam nga lu ma la sant? Ah ah, xam nga lu ma la sant? Dam la ni xaaral ma xool loo waxti.
Yow bu ma la toppoon du baax Kali. Su ma la toppoon nii da nga xamul rek moo tax ngay dox doon.
Nee na su ma toppoon. Mais man li ma la laaj, waxuma nga wax si ñoom Baye Ndiaye, waxuma wax si ñoom Aziz Ndiaye. Bul ma topp Adamo, bul ma topp de. Man dama la défier. Da nga toog sa plein live démb ne waa jot naa, jot naa. Ma ne nga woon sénégalais li nga jot dépôt Wave bi, reçu bi à 23 heures wala à 0 heure, 1 million, won ko sénégalais yi. Jarul xuloo. Beneen bi tamit, comme da nga ne dañ la audio démb, nga ne 1 million ngay laaj, waneel 23 heures wala 0 heure ak démb date bi.
Bu mu nekk juillet, déedéet. Boy, xale nga nag, da ngay nangu. Boo cóolee da ngay nangu li cóole nga. Vidéo bi da la cóolal. Baye Ndiaye ne Adamo ñii dañuy tooñ rek. Te yow da nga ko ne Kali, da nga ko ne Kaliphone, da nga ko ne Kaliphone. Dégluwaatal sa bopp bu baax lan nga laaj Baye Ndiaye. Xam nga bu doon da nga ne Baye Ndiaye gars yi dañ nekk si réseau bi di wax, Baye Ndiaye da lay tooñ ne gars yi dañuy tooñ, mais da nga ko ne Kaliphone, benn nit nga ko joxoñ. Baye buy tontu dina ne Kaliphone de waxloowu ma ko, Kaliphone de santuma ko. Turu Kaliphone bi day feeñ parce que yow da nga ko tuddal Kaliphone, dina ne Kaliphone santuma ko dara, yónni ma ko dara, dala koy wax parce que audio la woon yéen ñaar. Bu dee audio la parce que du public, donc audio ne ko Baye Kaliphone de mu ngi live, dafa mel ni yéen a ko yónni. Dina ne Adamo Kaliphone yónniwu ma ko, turu Kaliphone bi day génn. Waaye Baye ne la ñooñu dañuy tooñ waaye Yàlla baax na. Mooy ba combat bi amee am ku dee si combat bi fan yële, ñu si bëri di live naan combat dañ ko war a arrêté, Baye Ndiaye dafa jaay ay billets yu ëpp, dañoo bëgg xaalis. Si nga ko wax mu ne la dañuy tooñ Yàlla baax na. Yow wéeru. Déglu leen fii question bi, déglu leen.
Baye nu mu demee? Maa ngi lay woo sànq ba tey de waaye jëloo de. Maa ngi lay woo sànq ba tey.
Adamo, lan moo xew? Ba jàmm la, lu xew?
Waaw.
Du dara, liiral vidéo ma la yónnee. Kaliphone Sall moo doon live di wax ci man, di wax ay affaire yu wér.
Te la plupart fan ngeen xam ne montage la, boo bësee audio da ngay dégg teng. Boo bësee audio da nga waroon dégg teng. Moom bu playé mu ne Baye Ndiaye, Baye Ndiaye tontu ko, buy bës bu Baye Ndiaye ba waroon na teng teng, mu waxaat ngeen ba bosam bi ne teng, da def tonalité. Mooy ay audio yooyu déggante, mais lu ñu dagg la di ko monter. Mu ne noonu du dara, Kaliphone na doon live. Après mu ne Baye Ndiaye ne ñooñu dañuy tooñ. Baye Ndiaye dafa ne ñooñu dañuy tooñ. Baye Ndiaye dala doon wax Kaliphone daf may tooñ. Saa waay 3-0 bi nag supprimer vidéo bi ko andi 3-0 teng bi teng.
Baye nu mu demee? Maa ngi lay woo sànq ba tey de waaye jëloo de. Maa ngi lay woo sànq ba tey.
Adamo, lan moo xew? Ba jàmm la, lu xew?
Du dara, liiral
Déglu leen première audio Adamo bi am na teng, mais bu Baye Ndiaye bi amul teng. Déglu leen, déglu leen, déglu leen, ubbi leen seen nopp yi, mooy teng bi exactement. Déglu leen, déglu leen teng.
Baye nu mu demee? Maa ngi lay woo sànq ba tey de waaye jëloo de.
Teng.
Maa ngi lay woo sànq ba tey.
Adamo.
Dégg ngeen teng bi, mais déglul Baye Ndiaye bu muy wax ak beneen bi du am teng. Déglu leen, déglu leen, mooy lu ñu coupé li monté. Déglu leen, déglu leen teng.
Baye nu mu demee? Maa ngi lay woo sànq ba tey de waaye jëloo de. Maa ngi lay woo sànq ba tey.
Teng, déglu leen.
Adamo, lan moo xew? Ba jàmm la, lu xew?
Du dara, Liiral vidéo ma la yónnee.
Fii amul teng. Fii amul teng, fii nii amul teng. Noonu dara bi amul teng. Déglu leen teng. Première ba da ngeen di dégg teng. Yaa wéradi. Sama gars yi, déglu leen premier ba teng, yi si topp yëpp amul teng. WhatsApp booy déglu nga déglu premier dana teng, nga ñëw si beneen mu ne teng. Premier bi déglu leen teng bi s'il vous plaît. Bu eggee teng bi dinaa leen ne déglu leen teng. Lu si des yëpp du ngeen dégg teng. Déglu leen.
Baye nu mu demee? Maa ngi lay woo sànq ba tey de waaye jëloo de.
Déglu leen.
Maa ngi lay woo sànq ba tey.
Teng.
Adamo.
Amul teng.
Lan moo xew? Ba jàmm la, lu xew?
Fii waat amul teng.
Du dara, liiral vidéo ma la yónnee. Kaliphone Sall moo doon live di wax ci man, di wax ay affaire yu Wave ak yooyu, di ma jéem a def yi may man naa ko du ma la tontu.
Fii waat amul teng.
Man mi ngi tudd sa tur nag, ndax damaa foog ni daa ko yónnee ay Baye Ndiaye ak yooyu yëpp lay wax di tudd sa tur. Ma ne ko Man ñi ma seqal kaa bi tant que génn ñu wax dama génn def yee la.
Fii waat amul teng.
Waaw, bu dee nag yaa ko yónnee xaw ma nag, ndax mi ngi live di wax rek tudd sa
Ana teng bi?
Adamo, gars yi dañuy tooñ rek gars yi.
Mais balaa Baye Ndiaye di wax Adamo dañuy tooñ, waroon na am teng, waroon na am teng fii. Teng ba ci premier ngeen di dégg teng, te pourtant ay audio yu ñuy déglu la. Ana teng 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 teng? Déglu leen s'il vous plaît. 4-0. Déglu leen teng bi, teng bee ko def 4.
Baye nu mu demee? Maa ngi lay woo sànq ba tey de waaye jëloo de. Maa ngi lay woo sànq ba tey.
Déglu leen teng.
Adamo.
Teng, dégg ngeen ko, da nga koy reculer. Bindal leen ma 4-0 rek s'il vous plaît. 4-0 rek. Teng aada teng. Lu la jaral lii, lu la jaral lii.
Déglu leen teng bi, déglu leen teng premier audio ba fu Baye Ndiaye waxee bay jeexal, dootu leen déglu teng. Mooy ay coupati yu ñuy coupé di monter. Déglu leen.
Bàyyi nu mu demee, maa ngi lay woo sànq ba tey de, waaye jëloo de.
Teng.
Maa ngi lay woo sànq ba tey.
Adamo, lan moo xew? Ba jàmm la, lu xew?
Du dara. Liiral vidéo ma la yónnee.
Déglu leen teng.
Kaliphone Sall moo doon live di wax ci man, di wax ay affaire yu Wave ak yooyu, di ma jéem a def yi, may man naa ko du ma la tontu.
Déglu leen. Déglu leen.
Man mi ngi tudd sa tur nag, ndax damaa foog ni daa ko yónnee ay Baye Ndiaye ak yooyu yëpp lay wax di tudd sa tur.
Déglu leen.
Ma ne ko man ñi ma seqal kaa bi tant que génn ñu wax dama génn defiyee la. Waaw, bu dee nag yaa ko yónnee, xaw ma nag ndax mi ngi live di wax rek tudd sa
Adamo, gars yi dañuy tooñ rek, gars yi day saa.
Ana teng, ana beneen teng? Déglu leen bu Baye Ndiaye jeexalee.
Ñun
Moom buy waxaat du ngeen dégg teng. Déglu leen.
yàkkamte quoi, mais taw feex, sant Yàlla.
Ah kon baax na.
Waaw, fii moo am teng. Gis ngeen? Waaw, baax na.
Jëlal ma ci.
Gis ngeen teng bi début ba la, beneen bi yëpp amul teng ak fii. Saa waay da ngay font. Léegi nag daa mel ni xaar ko. Ah, yónnee na ma benn vidéo. Moo ko wax mu bàyyi, déglul.
Salaamaaleykum gars yi, sama papa, sama xarit, du ma tudd tur bi, nee na naa bàyyi lépp mu sedd ci kaawu Aziz Ndiaye ak Biti. Waaw, bàyyi naa lépp mu sedd ndax moom sama papa la, sama xarit la. Tur bi nag du ma ko wax, mooy Baye Ndiaye. Baye Ndiaye moom mooy Aziz, baax ci man gën, borom millions yi, borom milliards yi. Te yaru te sell, du ma wax tur bi.
Yow kay wax nga tur bi. Yow kay wax nga tur bi, sant bi rek nga waxul. Waaye borom milliards yi wax nga tur bi, sant bi nga waxul.
Léegi nag Pape Matar Sarr ki muy waaj a takk, bàjjanam bi ma woo ne ma Pape Matar Sarr sëy bi muy waaj a def yaayam àndu ci.
Ah. Pape Matar Sarr. Waa.
Yónnee ma ay audio, bëgg naa ñëw ci yooyu, mais mère bi nee na ma pause parce que ban yëgee cas bi dañoo tiit.
Ah.
Léegi nag mère, yow yaa ngi may dégg France nga ne.
Lii nga ma yónnee nii.
Maa ngi pause nii, mais ni ma posé nii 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 nii.
Waa.
Maa ngi lox, sama yaram dafa tàng.
Ah.
Kon nu mu gën a gaay moo gën.
Da nga bëgg Waaw.
Leneen li ci des nag, dama leen koy bàyyil. Man close naa débat Aziz Ndiaye Betty, maa ngi ci beneen thème.
Ah.
Ñi bëgg ripaas dama leen di bàyyi ñuy wax. Ñi nga xam ne ripaas la ñuy wër, ñoom danoo soxla ripaas instant bi pour Aziz jox leen ripaas wala Baye Ndiaye ñu noos moom, da nga leen di may loolu.
Waaw.
Waaw, mais man moom awma taa bu muy tontoo ay soccet ak ay jargoñ ak ay mbote.
Ah.
Ah, salaamaaleykum wa
Ay soccet nga gis ma nii, ma sut la lees ëpp la yaram nga tuddee mu soccet. Yow doo war a mel. Waa nit mës na défier nii Adamo si TikTok bi. Adamo ñëw dinaa lay wax Pape Matar Sarr te défier wul Kaliphone, naan Kaliphone na nga waat ci alxuraan ci weeru koor gi ne bu ma génnee preuve yi ne que jot naa dépôt 1 million nga tëj sa compte TikTok, sinon ku la gisee ci TikTok na saaga sa ndey. 1 million bee ngi nii, tegoo ko. Ki la ñaan dafa ne nga bàyyi waxu Aziz Ndiaye, waxu kii, ok, d'accord nañ, amul benn problème. Mais ki la ñaan ñaanu la pour nga bañ a tontu Kali. Yaa ko wax, da nga ne ki la ñaan dala ñaan bul wax si waxu Baye Ndiaye ak Aziz, mais ki la ñaan newu la Kali lum la tëkkuli bu ko andil confirmation. Man dama la tëkku te nga ne ay ripaas. Man fi ma toll nii war naa la ko, wanaat la ko. Maa ngi sant sama borom. Ripaas bi moom jeexagul, bi moom million ak lu teg la, jeexagul. Wave bi war naa la am na 600 et quelques mille, jeexagul. Mën naa dugaat fee it génne laat da jeexagul. Donc du man maa soxla ripaas jamono ji. Man raqal lañ ma jox ba pare, raqal romb naa ay ripaas. Ripaas pour béy yeeg xar yi. Man nag laa ponkal bi. Doom ndey, amul benn problème, nañ ko peeloo rek. Man dam la woo nga leeral sénégalais yi. Démb en plein live dangaa play audio ne waaw jot naa, waaw jot naa. Léegi loolu nga jot, Kaliphone moo soxla nga def capture Wave, nga daal di koy dugal sa compte. Ñu gis démb la 11 xawma la 12 à 23 heures, vous avez reçu un dépôt de 1 million wala 500 000, c'est simple. Wala discussion WhatsApp bi ba nga waxee waa ji yónnee ma 1 million, mu ne la damaa génn dinaa la yónnee. Won ñu démb la ak heure bi. Tey waat nee nga ba ngaa audio Baye Ndiaye noonu ba toog Publier waatal nga won ñu ban heure nga audio Baye Ndiaye ak ban heure la la Baye Ndiaye tontu. Loolu rek laa soxla. Wala nga capturer ma ko nii, yónnee ma ko sama WhatsApp. Vidéo yi nga may yónnee yëpp, c'est pas grave, jàllal naa la ko nag si publicité bi. Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Xuloo ma nag, mais dama bëgg bu ëllëgee rek ngay bañati naan da ngay nax sénégalais yi. Nekkal si li nga nekk, kaawal say kaa, waxal lu la neex. Yaa ngi dégg vidéo bi ba mu koy teg di tegaat si la daw supprimer ko pour moom awma ko, fekk xam na ni am naa ko bu yàgg. Man iPhone laa yor, loo mu yónnee si vidéo day enregistré automatiquement. Yow tamit donc ngaaka booy daw di supprimer di fekk wàcc na si galerie bi. Réglage la teng. Oui, ay sama ndey, wuya yooy, wuy sama ndey yooy, ki la montage ni yëpp na la nag borom teng.
Bàyyi nu mu demee, maa ngi lay woo sànq ba tey de, waaye jëloo de, maa ngi lay woo sànq ba tey.
Adamo, lan moo xew? Ba jàmm la, lu xew?
Du dara, liiral vidéo ma la yónnee. Kaliphone Sall moo doon live di wax ci man, di wax ay affaire yu Wave ak yooyu, di ma jéem a def yi, mais man naa ko du ma la tontu. Man mi ngi tudd sa tur nag, ndax damaa foog ni daa ko yónnee ay Baye Ndiaye ak yooyu yëpp lay wax di tudd sa tur.
Waaw, bu dee maa ngi wax ay Baye Ndiaye yëpp, Baye Ndiaye da leen waroon audio ne Kaliphone yónni ma ko, te pourtant ba léegi tudd ma fi Baye Ndiaye, tudd ma fi Baye Ndiaye sama live. Dama ne Adamo yaa play ne jot nga, ma ne la jotoo. Fan laa tuddee Baye Ndiaye? Yaa ne communiqué nga, ma ne la communiqué wu. Fan laa tuddee Baye Ndiaye? Léegi Baye Ndiaye boo ko nee Kaliphone, Kaliphone, xaaral.